Mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek loo xam ne moo di xibaar. Ñu wax rek ci mbir mu doy waar mi nga xam ne jamono ji daal nañ koy nemmeeku ci Modou Xarañ Lo, waaye itam nekk roi des arènes ci wàllum lamb. Moom Modou Lo nag, ñi nga xam ne ñoo di waa Xbet, maanaam daal application Xbet moo di rek application carte boo xam ne Sénégal yu bëri daal nañ koy xam, rawat na ñi nga xam ne rek ñoo ko dëkkee di ko jouer. Moom Modou Lo nag dañ ko fayoon xaalis bu takku ngir rek mu daal di koy sponsorisé, maanaam daal mu daal di koy defal promotion, maanaam publicité. Waaye Modou Lo dafa daal di lànk mbir mu ni mel ba tëdd ca naaj ba, maanaam daal fay nañ ko lu toll rek ci 300 millions de francs CFA. Moom mooy seul ki nga xam ne daal nañ koy fay alal ju takkoo noonee, mu lànk ne du ca def publicité benn yoon, ndax kat amul avenir, waaye itam amul mujj gu rafet benn yoon, te itam yàqal ndaw ñu bëri ci réewum Sénégal. Tax rek ndaw ñu bëree bëri jamono ji seen yitte jëpp fa ñu ko def moo di rek ci carte bi, maanaam lu ñu am daal di ko ci dugal, parfois ñu gagné, parfois ñu perte. Mu nekk loo xam ne l'islam reconnaître ko benn yoon, nekk nag loo xam ne xaalis bu xaram nga cay amee. Moom Modou Lo nag xam conséquences yi nga xam ne mën na ko daal di indi, tax rek bi nga xam ne daal nañ koy proposé application boobee, moom daf ko daal di lànk ba tëdd ca naaj ba. Moom Modou Lo mu nekk nag daal loo xam ne jamono ji daal di jur coow lu bari bari ci réewum Sénégal, di wax ne rek Modou Lo nan lañ ko mën a proposé xaalis bu takkoo noonu, muy bañ a defal application bi promotion, te itam au lieu que nag xaalis boobee nam bare, Modou Lo lànk mbir mu mel. Nekk nag loo xam ne jaaxal na ñenn ci Sénégal yi. Mu di rek application Xbet bi nga xam ne benn naar moo ko moom, ñëpp daal lañ koy ràññee bu baax a baax. Mu di rek application boo xam ne pour carte képp lay jëriñ, dugal fa sa xaalis di wax lu la leerul, maanaam daal noonu lay demee, nga cay gañe la nga cay gañe. Modou Lo nag di roi des arènes bu Sénégal, moom mi nekk mbër dëkk ci diwaanu Parcelles ca Dakar. Ginnaaw bi nga xamee nag daal nañ koy proposé application bi ngir rek mu defal ko promotion, moom Modou Lo daf ko daal di lànk ba tëdd ca naaj ba. Mu nekk nag loo xam ne ñenn Sénégal yu bari daal nañ koy rafetlu. Mu nekk nag geste boo xam ne jamono ji ñi nga xam ne xam nañ droit, waaye itam xam application bi conséquences yi mën a jur, ñooñu ñëpp rek daal nañ koy rafetlu moom Modou Lo ci geste boobee nga xam ne daal na koy def jëmee rek ci application boobee di wuyu rek ci turu 1xBet. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.